لله وإنا إليه راجعون. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك وعلى أهل بيتك المظلومين. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. سيدي ما خاب والله من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا، يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. غريب يا مظلوم، يا مظلوم كربلاء. Tey jii ñu fas yéene fàttaliku, ñu fàttaliku ñenn ci ay àndandooru Imaam al Huseyn alayhi salaam. Kenn ci ñoom tuddoon Habib ibn Madahir. Keroog ba Habib doon jóge Kuufa jëm sa Karbala, mu ànd ak benn jaamam, mu daldi ko dénk fasam. Ba pare ne ko: teel ma fas bi, ma dem tàggatoo ak samay nit balaa ma dem ca Karbala. Habib daldi dem, waaye yàgg fa lool. Jaamam bi xaar ko ba sonn, mu daldi jege fas bi, muy wax ak moom.
Mu ne fas bi: yow kat, su sa boroom ñëwul, man mi maa lay war jëm sa Karbala. Man mi maa lay war jëm ca Karbala ngir xareli fa Imaam el Huseyn. Balaa daaneel waxam, Habib yegsi ne ko: dégg naa lépp li nga wax, waaye nga xam ni bés ni ki tey goreel naa la ngir sa bëggeel, ngir sa mbëggeel ci Imaamil Huseyn. Ba mu waxee loolu, jaam bi daldi jooy, muy jooy ne ko: yow Habib, yow sama sang, yow Habib, yow sama sang, duma la bàyyi mukk yow kese ngay dem ca Karbala. Duma la bàyyi yow rek ngay dem ca Karbala, te duma ànd ak yow ca Karbala ngir jàppale sëtu Rasulallah, ngir jàppale sëtu Rasulallah, te duma fa jóge mu fi ax deewuma ci wetu doomi Rasulallah. Ba loolu amee, Imam Hussein mi nekkoon sa Karbala daali samp ay drapeau, mu daadi yëkkati. Fekk mu ngi ak 12 ci ay drapeau, mu yëkkati 11 yi jox ko ñenn ci ay saxaabam, ba mu des benn. Mu des benn, mu am ay àndandoor yi ko naan: yaa imaami, yow Imaamil Huseyn, baaxee ñu ko, baaxee ñu drapeau bi ndax ñi barkeelu si. Imam Huseyn ne leen: bi dafa am borom te mu ngi ci yoon, muñ leen tuuti, léegi mu yegsi. Ba loolu amee, mbooloo bi daldi seen, ñu daldi seen pënd bu mag di jóge ci booru Kuufa. Ñi wax naan seen xel: lii lu mu wara doon? Mu nekkoon Habib ak njabootam, mu nekkoon Habib ak njabootam. Ba ko Imam Hussein seene, mu daldi bég, daldi kontaan. Mu jël drapeau bi jubali ci moom, teeru ko ba pare ne ko: drapeau bi yaay boroom, yow Habib. Waaye ba xare bi tàmbalee keroog, waxtu julli daa di jot, Imam Hussein ñaan noon yi, naan noon yi ñu may leen ñu julli ba pare daa di yeggali seen xare. Mu am kenn si noon yi ku tuddoon Xaasin Ibnu Tamim, Mu tudd Haasin Ibnu Tamin daa di tontu Hussein ne ko ñoo lank, ne ko ñoo lank, du ngeen fi jullee tànk rey ñu leen tey kenn du fi julli. Habib taxaw ne ko lool du am, lu sotu Yonent bi wax mooy am, te yow li ngay wax moo dul am, yow ku Yàlla rëbb ki. Haasin daa di mer muy bëgg a tere Imam Hussein mu julli. Habib dogale ko dóor ko jaasi, Habib dogale ko dóor ko jaasi, noon bi daa di daaw dellu gannaaw. Habib daa di waan ci Yàlla ne wallahi bu ma ñëpp songoon du ngeen ma munal dara fii ak imam parewul julli. Habib daa di taxaw ne fii ak imam parewul julli kenn du ko jege. Mu daa di waat ne wallahi bu ma ñëpp songoon du ngeen ma munal dara fii ak imam Hussein parewul julli, yéen ñu Yàlla rëbb ñi. Mu teg si ne leen man may Habib doomu Madahir, ñépp ràññee woon nañu sama baay ci toolu xare yi, ñépp ràññee woon nañu sama baay ci toolu xare yi, saa yu taroon, saa yu taroon lañ ko doon gis. Mu ne leen yéena ñu ëpp ci lim, waaye ñoo leen ëpp ngëm te ñoo leen dàq muñ. Noon yi daa di ko songu, mu jàkkaarloo ak ñoom. Boobu imam mu ngi julli, Habib di xeex ak ñoom, Habib di jàmbarloo ak ñoom. Kero jaasi Habib boom na 62 ci ay noon, 62 ci ay noonam. Ci la benn noon bu tuddoon Badil daa di ko dogale, yëkkati jaasi wum dóor ko ci bopp. Habib daanu, Habib daanu, muy bëgg a jugaat. Hasin al-La'in, Hasinul La'in mu bon bi dooraat ko jaasi, dooraat ko jaasi ci bopp, dooraat ko jaasi ci bopp. Ci la Hasin ñëwaat dawaat songu Habib, tàggale bopp bi ak yaram bi. Habib dem na. Keroog Habib shahid na ca Karbala. Habib wuy ji na boroomam, munul woon saa taggu Imaamul Hussein, munul woon tàggatoo Imaamul Hussein, noon yi mayuñu ko ko. Keroog lu mot ci ay 50 ci ay asxaabul Hussein rey nañ leen ca Karbala. Waaye kenn du Abis Ibnu Shabib, moom nga xam ni dañ ka ràññee ci jàmbaaram ak fitam, gaa yi tuddee ko dofu Hussein. Ay waay waa Huseyna, waa Huseyna, waa Huseyna. Ñi ràññee ko ci jàmbaaram ak fitam, gaa yi tuddee ko dofu Hussein. Gannaaw ba 50 ci ay àndandooru Hussein daanu nañ ca Karbala. Abis xam ni waxtoom jot na, Abis xam ni waxtoom jot na, mu daa di jubali ci noon yi.
Mu jubali ci noon yi. Ba mu yeggee, ñu daldi ko boole ak xaritam bu mu gënoon bëgg ngir ñu reyante. Abis dellu ci Imaam Xuseyn ngir tàggatoo ak moom. Abis ne ko: yaa Aba Abdallah, yaa Aba Abdallah, ci kaw suuf si gisuma dara li ma la gënal, te duma la weccoo mukk ak dara. Yow rek laa bëgg sama xol, waa Huseyna. Pare naa ngir joxe lépp li ma am ngir doomi Rasulallah. Teg si ne ko: assalaamu alayka ya Aba Abdillah. Maa ngi seede ci Yàlla ni sa gannaaw lay nekk, maa ngi seede ni sa gannaaw lay nekk, te sa ndigal lay jëfee. Imaam Xuseyn daa di ko jox ndigal, mu dem jàmbarloo ak noon yi. Abis daa di jubali si noon yi. Ba ko noon yi gisee, ba ko noon yi gisee, am ci noon bu tuddoon Rabi Ibnu Tamim. Bam ko séenee muy ñëw, mu ne leen: kii di ñëw ni, mu ne leen: kii di ñëw ni gaynde la ci biir gaynde yi, na ngeen ko moytu. Ba Abis yegsee ne leen: xanaa du ngeen ay góor? Mu ne leen: xanaa du ngeen ay góor? Bu fekkee li ngeen di xeex dëgg la, nañu jàkkaarloo góor ak góor te jàmbaarloo. Omar Ibnu Saad mi mu xam ni xamoon na bu baax kan mooy Abis, te ñi ràññee ko woon ci jàmbaaram ak fitam, mu bañ loolu. Omar Ibnu Saadul Lain bañ loolu ba pare digal leen ñi sandi ko ay xeer ak ay fitt, ñi koy sandi ay xeer ak ay fitt. Waaye Abis jàmbaar la, waaye Abis jàmbaar la, yaramam daa di tàng, amul dara, bugul dara lu dul jàmbaarloo ak ñoom. Abis daa di simmi armure bu mu soloon li ko doon protéger. Gaa yi ne ko: Abis, xanaa danga dof? Ñi ne ko: xanaa danga dof, looy xee di simmi sa armure? Abis ne leen: aha kay, dama dof, waaye sama mbëggeel ci Hussein moo ma dof loo. Ana majnunul Hussein, ana majnunul Hussein, ay waa Huseyna. Abis daldi jàmbarloo ak ñoom, di leen rey di rey. Keroog ca Karbala, Abis rey na lu ëpp 200 ci ay soldaaru Yazid. Mu leen di rey, di leen di rey. Waaye xalaat leen ni, xalaat leen ni Abis 3 fan toog na ko, amul woon ndox bu muy naan, mar mu ngi koy rey. Noon yi di xeex ak moom, noon yi di xeex ak moom, ñi koy sandi ay fit, teg si di xeex ak moom. Xool leen Abis, keroog sonn na, mënatul yëkkati loxoom ndax sonn na, mar na, amul lu muy naan. De keroog noon yi boom nañ Abis, ñi fekk ko di ko dóor ay jaasi, waaye terewul Abis di jàmbarloo ak ñoom.
Gaa yi daa di ko wër, ñi koy sandi ay fit, deretam di tuuru, deretam di tuuru, mu sonnu daanu ci suuf, ñi fekk ko fa di ko dóor ay jaasi, di ko jamati, muy wax di nuyu ne ko: yaa Huseyna, yaa imaami. Muy ne: waa Huseyna, assalaamu alayka ya Aba Abdillah. Muy ne: assalaamu alayka ya Aba Abdillah. Boobu Imam Hussein mu ngi koy xool, waaye munul ci moom dara.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، ولعنة الله دائما أبدا على من قتل الحسين وعلى من ظلم الحسين من الآن إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل